Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Jëmm ji mooy Serigne Abdou Lo, borom distance. Nee na ma at mu bees mi ngi dugg muy 2023, bëri na ay jeunes ak ay xale yu ci nar a faatu, mais dana waxe ban sarax mooy tax ku ko def gudd fan. Danañ dugg ci njariñ, danañ dugg ci ñaan Yàlla. Tey danañ waxtaanee xam-xam. Nee na ma boo xoolee dëkk bi, nit day tàmbali bay waaj a yegg, jékki-jékki dellu ginnaaw. Li ko waral tey dana ko andi. Dana maye nag ay sarax, maye li nga xamante ni moom mooy ay ñaan. Mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyu askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Abdou Lo, ñoo ngi lay ziare.
Dégg, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla tawfiix ak sutura ak xéewal gu sax dàkk. Nga wax baat bu am solo, muy wàllum ñaan Yàlla, te nit ñi dañ koy caaxaane, te ñaan Yàlla kenn du ko caaxaane, ndax mag ñu njëkk ña daawuñu caaxaane wàllum ñaan Yàlla. Dégg, boo gisee mag ñu njëkk ñi jubóog seeni njaboot, da nga daan toog ci ëtt bi, ñu ñëw jël saafara def ci kafe gi, te kenn du ñemee bañ a naan. Léegi soo ko defee, ñu ne kii bu feebaree, ñu ne yow yaa ko liggéey. Te mag ñi dañ daan jël saafara def ci ndaa, ñëpp di naan, te kenn ñemewu koo tuur. Dañ daan fekk baraada café, ñu ne comp sunguf def ci, te kenn ñemewu koo bañ a naan. Boo ko naanul, ñu lakk sa lu bon. Te da ngay am 23 ans, 24 ans, te da nga koy naan. Mais jamono ji ñu nekk, li ci bari li koy yàq mooy beru bi ak appartement yi ak takk soxna, isolé ak sa yaay ak sa papa, weekend ba weekend nga leen di seet si. Li lay dal bu ko xam, ñu xuus ci biir.
Tey wàllum ñaan Yàlla, nga ne ma at mu nar a tàng la, at mu nar a garaaw la.
Dégg daaj.
2023.
Jamono ji ñu nekk, ku amul gàllaaj, amoo kaaraange, yaa ngi ci erreur. Te dégg daaj, wàllum ñaan Yàlla, jamono jii ma lay waxe nii, Yàlla may na ma. Te xam nga lu ko waral? Ngërëmu wayjur.
Lu ko nga dëgg.
Barki Alxuraan, ngërëmu wayjur rek moo tax fi mu toll nii man ragaluma ci dara. Lu ma nit jox dinaa ko lekk, te damay lew, incha Allah. Te def naa fi émission bu yàggul, ñaanal fi nit, Yàlla dogal jabaram war na lor. Ñaanal fi nit, ñu jox ko 35 millions te fanaanawul 100 francs. Loolu lan moo ko man? Secret bu wóor ak xam-xam bu wóor, loolu moo ko waral. Ñaan Yàlla dafa laaj jub ak personnalité ak dignité. Xaalis bi ñu lay jox nga di ko lekk, na nga fexe ba mu lew, na nga fexe ba yow sa njaboot gi li ñuy dunde mu lew. Déggu nga yaakaar ne lan moo ko waral? Jël xaalisu jàmbur mu war a fay luyaas, yónnee la ko, nga jox ko sa njaboot ñu lekk ko, ku ci feebar day dee.
Tey am na ñoo xamante ni seeni tawat, pourtant jàpp nañ ne hôpital moo koy faj, ndekete du hôpital. Benn sarax bu ndaw rek bu ñu ko defee wér. Mais sarax bala ko nit a def, faaw mu xam lan mooy biddiwam, xam lan mooy saraxam. Kon ñu dugg ci li nga xamante ni mooy seet ak sarax.
Maanaam dégg daaj, wàllum seet moom roi laa ci woote sama bopp, ndax xam nga lu ko waral? Soo ma woowee, foo mën a nekk ci àdduna, ñaari chiffres yi mujj ci sa numéro laa lay seetale. Te bari na ñu ma seetal ñoo xam dañ ne ma: "Sëñ bi, xanaa da ngaa dugg sama biir néeg di ma xool?" Xooluma leen de. Loolu mayu Yàlla la, ndax Yàlla mooy may nit ki lu ko neex, lu ko soob. Nit ki mën naa bañ a julli, mën naa bañ a woor, mën naa bañ a def dara, te Yàlla may ko loo xam ne bu la ñaanalee mu nangu. Loolu dara nekku ci. Li wóor mooy nga am lu assuré, li wóor mooy nga am kaaraange, li wóor mooy nga am ubbiku. Te jamono ji ñu nekk 2023 bi, dégg dana tàng jër, ndaw ñu bari danañ faatu. Ñu bari, lu leer laa lay wax. Bari na mag ñu yaakaar ne ñoom ñooy dem, fekk ndaw ñi ñoo leen di remplacer. Te ku ci moytuwul, amoo kaaraange gu dëgër, di nga wadd. Lu leer laa lay wax, dégg daaj. Te import laa ko waxee, dinaa ko fi waxaat te dinañ ko dëggalaat.
Sëñ bi, tey bu dee kaso moom la ñëpp ragal, kaso bi jombul kenn. Moo tax ñu naan nit da ngay am gàllaaj. Dégg nañ nag ku ci garaaw nga ci génne nit ci kaso wala gàllaaj goo xamante ni ku ko takk kenn du la tëj.
Dégg daaj, mbaam fu mu xalangu, am na benn xaatim bu ma koy booleel. Jox naa ko benn tubaab koo xam ne gëmul ñaan. Benn waay boole ma ak moom, mën naa wax turam, mais xam naa du ko bëgg. Bi ma booleeg moom, ma jox ko affaire bi mu sangoo ko. 2 fan lañ ci teg, ñu woo ko na ko procès bi bàyyi nañ ko, man ngaa dem. Te fu mbaam xalangu nga boole ko xaatim bi ma koy booleel, bu ma la ko joxee, boo ko sangoo, boo duggee kaso da ngay génn. Bu dee duggagoo kaso, dootoo dugg kaso ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Boo ñëwee ñu war laa atte sax, da ngay lakkal ki lay atte ba mu ne la demal.
La ilaha illa Sëñ bi, yëg nga ne réew mi nopp moo leen gënal lu ñu mën a am.
Kattanu Yàlla.
Maanaam jigéen ñi bu ñu sañoon góor ñu topp seen ginnaaw Comme xaj ak muus, maanaam comme loo leen digal ñu def ko. Bu dee góor ñi tamit, buñ sañoon jigéen ñi topp seen ginnaaw, lu ñu leen sant ñu def ko.
Dégg daaj, wàllum noob ñu bare nga koy wax, mais seen xam-xam bariwu ci. Ndax noob bu ñu yaakaar ne lu nit ki di lekk kese la wala lu nit ki di naan. Bantu selen dama ciy noob nit, bantu selen dama ciy noob nit, reenu kadd dama ciy noob nit, cere dama ciy noob nit, mant fraise dama ciy noob nit. Xam naa su ma ko waxee jigéen ñu bari dootuñu ko macc.
Lu tax nga ci noob? Mais noo ci noobee tamit?
Maanaam dégg, pourtant li ma ciy noobee ñeenti baat dong la. Boo ko maccee yow ci ku góor ki, jërul sax tuddal turu ko jigéen ki rek màcc ko. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dana la topp ni xaj di toppee boroomam, incha Allahu rabbi. Wàllum noob moom Yàlla defal nañ ci tawféex.
Sëñ Abdou Lo borom distance, tey nit am na problème mu papier nekk ba Europe, nga ñaanal ko aajoom faju te tegantewu leen bët. Kon toujours day wane ne distance bi preuve yaa ngi koy def.
Dégg daaj, maanaam wàllum distance li ma ciy def ci preuve, joxuma ko nit mu sang ko ci gàllaaj. Ndax dégg daaj, li gën a am solo mooy nit ki jox la xaalis nga am yaqin ne kii aajoom day faju. Nit ki day wax ak yow ngay am sentir, am yëg-yëg ne kii aajoom day fajoo ci man. Man damay sukk jël sama kurus def 100 laa ilaha illallah, def 100 salaatu ala nabi, julli ci yonante bi ne ku soxlaam nar a faj Yàlla na dem fi soxlaam nar a fajoo, te Yàlla bu mu dem fi mu koy naxee. Ndax naxaate, ku yaakaar ne man ngaa raw Yàlla suñu borom subhaanahu, da ngay nax sa bopp rek. Ku yaakaar ne fii da nga fi sax, da ngay nax sa bopp rek. Ku yaakaar ne bis lu ñëw ñu teg la ci kanamu jàkk julleel, da ngay nax sa bopp. Xaalis bi la nit ki di jox nga di ko lekk, bu lewul da nga koy fay. Doo ko fay fii, waaye boo demee fee di nga ko fay. Te fee nag amul xaalis. Képp ku fa dem, sa yiw la ñuy jël jox ko nit ki. Bu sa yiw jeexee, ñu jël lu bonam teg la. Waaye Yàlla nañ ci Yàlla musal. Dégg daaj.
Seen àll boobu nag dégg nañ am na xeeti garab yoo xamante ni ci néew kàttan lay dox. Àllum njàmbur bi dégg naa kàttan moom njàmbur njàmbur du ko ñàkk.
Dégg daaj. Wàllum kàttan Yàlla dama cee defal tawféex. Am naa ci benn secret boo xam ne yàpp lañ koy booleel. Yàpp nag ngay togg bisu alxamis ci guddi, xëy lekk ko. Da nga koy lekk mel ne maanaam boo koy lekk sax na nga fexe ba sa soxna teew. Bis boo ko lekkee te sa soxna teewul, di nga am jafe-jafe. Ku ma koy joxit dinaa la ko wax. Bi ci des mooy am na beneen boo xam ne ci ndoxu zam-zam lañ koy liggéeyee. Ay jat la. Képp kuñ ko mas a jox sentir nga sa bopp. Te kattan bi li ci gën a baax mooy boo ko xasee ba am, pour nga néewati kattan day xaw a jafe. Waaw, kattan dootoo ko néew ba keroog ngay sàngoo suuf ci kattanu Yàlla. Jox naa ko koo xam ne am na 70 at te daa am doom.
Sëñ bi, ku cat jàpp nga bëgg cat xiddi la, waaye sax nga bëgg cat buy ñëwati dootu dal, day dal rek bonde.
Dégg daaj, wàllum cat dama cee am gàllaaj yu doy war. Dama cee am ndomba, am ci cangat, am ci samp ci jànj. Su ma neexee li may def ci bay wu ñuul laa koy def, jël der bi ak res bi, bind ci li ma ciy bind, suul ko ci tefes. Su ma ko suulee ci tefes ba ca suba ga, ma jëli ko suul ko ci jànji. Képp koo xam ne nii cat dalaa mosoon a jàpp, jàppal ne jeex na ci yow ba set wecc. Te bu la Yàlla dimbalee, képp ku la liggéeyati nga lekk ay ceebam.
Sëñ bi, am na secret yoo xamante ni ci deru xar lañ koy liggéey. Secret yooyu tamit bëggoon naa nga ñëw ci.
Dégg daaj, xanaa xamoo ne tabaski boo jëlee res wi nga bind ci mudd xam mattan, doo dugg kaso. Lekk ko.
Loolu da nga koo maye.
Dama ko maye.
Kon jël leen.
Tabaski bu ñu rayee xar mi ba pare, fi ñu ko wékk di ko fees, na nga fexe ba res wi bu mu laal der bi, bu mu laal suuf. Te tamit bu ko jigéen togg. Te tamit ki koy bind na nga fexe ba mu doon xale boo xam ne mokkal na alquran ba pare amul bàkkaar. Mu bind ci muddu xaa mattaani. Bu ko lekkee ci kattanu Yàlla ak mbaaxam du dugg kaso. Boobu maa ko maye.
Bu dee nit koo xamante ni day faral di yàqule lu bëree bëree bëri.
Waaw, dégg daaj, jamono ji ñuy yàqule bari nañ trop. Te ñiy yàqule ñu bari, gis naa koo xam ne bu yàggu rek palaasam tàkk na. Te li ko taal xamu ko. Raba fa dugg taal ko. Te rab bi bi mu fa duggee ay nit la fa fekk. Ñëw na ko: "Sëñ bi, damaa bëggoon nga may ma cigarette." Mu ne ko: "Cigarette mënu ma koo maye." Mu ne ko: "Kon jaay ma." Mu ne ko: "Aw ma weccat." Mu ne ko: "Lebal ma." Mu ne ko: "Mënu ma laa lebal." Dafa dem rek bitig bi tàkk. Waa ji bi mu ci jógee mënatu la gis nit ku yor yére bu xonq. Fu mu la gisee da lay dàq. Te jamono jii ci kattanu Yàlla ak mbaaxam faj nañ ko ba mu wér. Te làkkat la. Mënoon naa dem Bénin wala mu dem Casamance. Xam nga Casamance tur wi moo rëy. Mais bari na ñu nekk Sénégal ñoo xamante ne nii boo fi toogee ñaan fi Yàlla sa soxla sax, Yàlla faj ko. Parce que da ngay gis jamono ji ñu bari Li tax ñu leen di ñaanal du nangu, am na ñoo xam ne jaamu Yàlla waxuñu ci dara. Te ay ndaw lañ toll ci 22 ans, 23 ans. Duñ jaamu Yàlla, mooy Yàlla rek la ñuy saxoo. Képp koo xam ne yaa ngi saxoo mooy Yàlla te bàyyi woo ko, da nga gàttu fan.
Ci lu wér.
Na nit ñi bàyyi saxoo mooy Yàlla. Te dégg daaj, maa ngi alerte sëriñ yi nga xam ne dañuy naxaate di lekk alali jàmbur.
Bëri na de.
Nañ ko bàyyi. Parce que àdduna bi dafa jeex. Bis bu Yàlla sàkk ñu tàgge la lu mat 100 nit te armée li feesul.
Wallaay wallaay.
Kon nañ ko bàyyi xel. Moodu moodu yi buñ dajale woon seen xaalis bi ñu jox sëriñ yi xajul Sénégal. Bari na. Kon na nit ñi ragal Yàlla, delluwaat ci suñu borom te def ñaan Yàlla na mu ware. Ku bëgg mënul ñaan Yàlla nga dem commerce ji wala nga defi leneen. Ñaan Yàlla dañ koy tarbiyu ba man ko. Fi ñu jaar ngir am xam-xam bi dafa bari. Man fi ma lay waxee ni man sama ñaanu wayjur bu góor bi ma bàyyeel daf maa doy sëkk. Ku ma ñaanal Yàlla defal la tawfiix.
Sëñ bi, bu fekkee ne li nga xamante ni mooy wàllum kurus, kurus tamit dégg nañ ne jox nga ko gëdd, jox nga ko yitte, parce que gars yi tamit dañuy jot ay secret, mais tey kurus jël ci temps bi ñu ci war a jël, problème boobu mooy seen problème.
Dégg daaj, def naa Dakar 4 jours. Boo ma xoolee sax nga xam ne tey ak ba ma fi ñëwee bokkuñu. Ndax 4 fan yëpp ay nelaw awma ko. Ndax nekk ci ñaan Yàlla, am ñoo xam ne dañ laa tawat seen soxla, tiis la ko. Ki ma lay wax ne la jox nañ ko 35 millions yi, suba la war a ñëw Sénégal ci kàttanu Yàlla, Yàlla na yegg seeg jàmm. Woo vocal na ma léegi, bu émission bi yaatoo ma tegal la vocal bi nga déglu ko. Ne ma mi ngi départ pour ñëw te yorul woon dërëm. Ñu woo ko jox ko 35 millions, mu war a ñëw fii jënd fi jën, delluwaat Mali ga mu nekk. Loolu sant Yàlla la.
Ci lu wér.
Ñaan rek moo am solo.
Moo am solo.
3 fan képp ku ma ko tëjul, bu Yàlla fajul sa soxla, dama seetiwaat sa bopp.
Sëñ Abdou Lo, gàllaaju li nga xamante ni moom mooy oto accident wala gàllaaju ndox wala gàllaaju avion tamit.
Maanaam dégg filaawo, doomu filaawo yi, képp koo xam ne taximan nga, boo bindee fii jiidi ha 44 nga boole ko ak doomu filaawo, takk ko ci sa direction, Yàlla mën na laa musal ci oto bu xoos. Waxuma la ak yow sax nga ciy dee, waaye Yàlla mën na laa musal. Gis nga 31 bi, li ma Yàlla wan ci ay oto yu daanu kenn xamul nu mu toll, te ci Ndakaaru Njaay la. Xale yi fo nañ ko bàyyi, fo du continuer, te ku ci dee da nga la yokk suñu borom. Te ndaw dafa war a jaamu ji Yàlla, ndaw dafa war a defar boppam, mais jamono ji dégg daaj yàqu na.
La ilaha illallah, allahu akbar.
Nañ ñaan Yàlla mu dimbali ñu, yërëm ñu, ndax yaa ngi toog ba mu yàgg sax nga naan lu tax seddatul, mooy Yàlla gee bari.
Allahu akbar. Waa dëkk bi seddul de, ren di seddul moom.
Ku tiitul ci sa bopp, ku tiitul ci sa bopp, war ngaa xoolaat sa bopp, ndax jamono ji doy na waar dégg daaj.
Seetetel.
Mais wàllum ñaan Yàlla, képp koo xam ne diis ngañ sa soxla, insha allahu rabbi boo tëddee mën ngaa nelaw.
Tey ki nga xamante ni dem na hôpital, ñu xool ko ne ko yow moom dootoo am doom, aayoo nen ne xaw ma ku koy dégg mais doo ko dégg, kooku bu la seetsee foo jaar ak moom ba dimbali?
Maanaam déggoo li ma la wax, wàllum ñaan Yàlla nit ki am doom ci distance dama ko ciy def.
Ci distance.
Ndax ki ma lay wax nii, bi ma ko tëjulee, bi ma génnee démb la ma ni la ma jëkkëram woo na ma mi ngi ci un mois. Wallahi wal quranul azim.
Alhamdulilah.
Mi ngi ci un mois. Bi ci des mooy dafa am lu mu ñaanoon Yàlla. Mooy ki nga xam ne moo may ñaanal pour ma am tout tànk, Yàlla naa xamanteeg moom balaa yàgg. Te bi mu xamanteeg man yàggul. Mais Yàlla mooy maye. Te mën ngaa ñaan lu ci 100 sëriñ nag kenn xamul dara, découragé, fekk ki la war a faj yëggagoo ci moom. Nit ñi buñ découragé ci wàllu ñaan Yàlla, boo découragé wul rek daje ki faj sa soxla. Mais découragé baaxul ci ndaw, baaxul ci mag, baaxul ci xale.
Tey booy wujjee ci kërug famille di wujjeeg ay goro wala njëkk yu soxor, nan nga war a def sa jëkkër? Da nga war a noob sa jëkkër, téye ko ba loo ko sant mu def ko, bu jaree sax mu génn ak yow kër ga, jëli ak yow feneen appartement dëkk fa, mais day fekk ku góor ki jox la bopp. Mais góor ñi léegi dañoo dëgër bopp ci wàllum nopp.
Dégg daaj, jamono jii day jigéen gu ci nopp góor yaa ngi ci erreur. Te li ma lay wax dafa leer. Gis nga yenn saa yi nga nopp góor, yaakaar ne moom nga nopp. Gis nga bu lekkee nopp gi, bu sëyee ak yow, bu doom ji juddoo du baax.
La ilaha illallah.
Noob li ci gën a garaaw mooy góor lekk ko.
Allahu akbar. Noob lekk wuru ko.
Noob góor goo xamante ne yaa ngi koy lekk, yaa ngi ci erreur. Te jamono jii ñu baree ngi dee, mettitu biir di leen rey, loolu kese moo leen ko teg. Parce que yenn saa yi nit ki defal la noob goo xam ne baaxul, noob goo xam ne day rey, noob goo xam ne day gàttal fan, noob goo xam ne day tëleloo góor. Jamono jii da ngay gis ko am 20 ans sax tële. Ko am 20 ans du man dara.
Kon nag dégg daaj na nit ñi jógaat ci seen bopp. 2023 bi dana tàng. Képp koo xam ne yaa ngi ci 2023 bii des commerçant, sàkkal sarax bay wu ñuul te der bi nga dem suul ko ci janj, jënd 3 kilo dugub wis ko ci janj bi. Boo ko defee, Yàlla mën na laa defal jàmm. Képp koo xam ne téyër nga di ñaw, na nga wut ginaar gu weex, ray ko ci janj, bàyyi ko fa. Képp koo xam nga ndaw nga bëgg a wëlbatiku jaamu Yàlla, bañ a dugg kaso, fexeel ba wut si ndax boo xamante ne ci kër lañ ko reyee. Boo ko reyee ba pare, fekk moom yow reyoo ko, da ngaa fekk ñu rey ko ba dee ba pare, nga jël ko sangoo ko 3 fan. Boo ko defee, Yàlla mën na laa musal ci kaso. Kaña guddee, boo ko jëlee juutal ko ci buntu kër, sàcc du fa dugg.
La ilaha illallah. Mbokk yi, numéro téléphone Serigne Abdou Lo borom distance mi ngi noonu affiché. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Politiciens yi jamono jii, damay wax naan mbir nga bëgg a xew, parce que ku ne gis na Pape Alé Niang, tawat bi mu tawat, feebar bi mu feebar, ba lu ne ñu ko koy adressé ci internet bi.
Dégg, jamono ji politicien bu ci moytuwul kaso ci ngay dee.
La ilaha illallah.
Lu leer laa lay wax. Politicien bu nekk ci réew mi te amoo kaaraange bañ dugal la ci kaso, boo moytuwul ci ngay deewee. Lu leer laa lay wax, ndax jamono ji dugg kaso wóoratul, ndax lu ne nit ñaa ngi ko ciy wax. Kon nag na nit ñi xoolaat seen bopp te wuti kaaraange. Te dana bari ñoo xamante ne jamono ji ñu nekk ci wàllu nguur, danañ leen folli fi ñu nekk.
Seeni poste.
Ci seeni poste. Képp ku ci amul ñaan, amoo kaaraange, danañ la folli. Te 2023 bii ñu dugg, dana bari lu fi xew loo xamante ne ci wàllu politique yi lay nekk. Baye boo képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci politique, ngay góor ngay jigéen, fexee la rawale sa bopp. Te rawale sa bopp mooy nga ñàkk sa bopp.
Jigéen ñi nag am na ci ñu ne ñu may woo téléphone naa man sëñ Abdou Lo dafa yor secret bayri jëkkër.
Dégg, wàllum ba bayre secret am jëkkër moom, maanaam man bu Yàlla dogalee nga xam ma nii rek, ñuy déggante téléphone rek, balaa yàgg Yàlla mën na laa defal tawfeex nga am borom kër. Waxuma la ak nag man di la jox yow ngay sang wala ngay naan wala ngay takk. Kooku Yàlla defal na ma ci tawfeex. Li ma ñaanal ci ay jigéen ñu am borom kër, mënuma leen a compter. Mais li jafe mooy borom kër gu baax. Ku la mën a yor. Bari na góor ñoo xam ne ñi ngi tëj seen jabar ci appartement di ko duma guddi, suba, ngoon, bëccëg, te jigéen ñee koy def. Nit ki ñëw yor oto, xamoo fu oto oto woo. Nit ki yor ñëw ñetti iPhone, xamoo fu iPhone iPhone. Jigéen ñu bari ñu ngi leen di yàq ci bëgg xaalis ak ñàkk a doylu ak ñàkk a lekk ba suur, ñàkk a nekk ba man, ñàkk a ñaan ba màndi. Kon na parents yi gën a veillé ci seen doom yi, ñu fexe ba seen doom yi toog ci seen wet, ñu fexe ba di leen sàmm. Bu sa doom solee naka sudul noonu, nga woo ko ba mu ñëw, nga conseil ko mu dem summi ko. Parent boo xam ne sa doom sol na lu bon, génn, nga bàyyi ko mu génn, lu mu def jëru nga ko yedd.
Aïcha, mbokk yi, yaakaar naa tey waxtaan wi am na solo te waxtaan wi ala doome na. Sëñ Abdou Lo borom distance, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Dégg, li may tàggatoo mooy képp ko am fa aajo, Yàlla na ko Yàlla faj. Sëriñ Abdou Lo borom distance mi ngi faj aajoy jàmm Yàlla yi ci distance. Mi ngi faj aajoy jàmm Yàlla yi te du leen jox ñu takk, du leen jox ñu naan, du leen jox ñu sangu, du leen jox ñu diw. Te da ngay nekk ba Fuuta wala nga nekk ba Tamba wala nga nekk ba États-Unis wala nga nekk ba Canada, ma toog fii defal la li ma lay defal ci en distance, muy wàllu rab, muy wàllu cat, muy wàllu kaaraange, muy wàllu ubbeeku. Te li may gën a dénkaat, dégg, mooy nit ki nga xam ne tey dafa ñëw ci yow, nga xam ne kii naxaate kat la, nga dalal ko ci sa émission mu nax ay nit, nga dalalaat ko fi mu nax ay nit, boo ëllëgee bu ko Yàlla di duma dana la ci boole. Nañ bàyyi xel loolu. Nañ bàyyi xel di dalal ay naxaatekat nuy nax nit ñi. Parce que tey boo dalalee naxaatekat mu nax nit, naxaat nit, naxaat nit, bu ko Yàlla duma boole la ci. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Abdou Lo borom distance waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Kilifa la te borom xam-xam bu Yàlla may la, mu dëkk ca Njàmbur. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.